Yaakaar ne ndox mi dana wàññi. Yàlla nag moom mooy matal. Bu fekkee dégagé na complètement, alhamdulilah. Léegi y a deux autres motopompes yoo xam ne day def 50 mètres cubes par minute par heure. Moom lañ bëgg a branché ci quartier yi nga xam ne dafa impacté aussi. Donc trois motopompes la, moom lañ jëlee Dakar. Prix bi nag jarul ñu koy wax parce que ñu ay doomu Njaaréem, gis nañ ne fi lañ bokk. Donc bu amee lii, ñu dugal ci suñu loxo. Ñi fi nekk nag di liggéey la ñuy jàppale. Waaw, politique ñu politique pour xeex kenn, mais dañuy def suñu yëpp lay kattan pour participer pour ndox mi jóge. Bu fi ndox mi jógee, ñun la fi jógee, parce que suñu mbokk ñoo fi nekk. Donc loolu moo taxoon ñu ñëw. Dinañ moto pompe bi nag. Léegi yéen, comme yéen a nekk ci marché bi, yéen a jiite, ah, yoon la ñuy wax leen ko, ngeen xool un technicien, ñu bañ a laal aussi li nga xam ne moom ñoom ñoo ko fi installé, parce que gars yi moom boo ci ne coppet ñu ne yaa ko yàq, fekk yàqu na bu yàgg. Léegi nag ñun li ñu indi moom lu bees tàq la, dañ koy dajji ci paquet, branché ko, sotti suñu bopp carburant, essayé ndox mi jóge. Léegi nag nañ ko ñu bokk lépp, ñu en toute communauté, ñu bokk lépp defandoo ko ensemble.
Bari na, xoolal, xoolal, xoolal foos bële. Waaw, foos bi ak saret bi mooy loolu. Gis nga ko, vraiment amuñu ci benn xalaat nag. Waaw, mais ki nga xamante ni mooy Pape Thiam, borom Diourbel d'abord. Waaw, indi na fi benn pompe ba nga xamante ni pompe bu mag la. Vraiment di ci jéem di góorgóorlu, doon nag bonne volonté ba nga xamante bi dafa nekk ci dëkk bi, doon doomu dëkk bi nag, yoragul benn ndombo tànk. Waaw, mais daal mi ngi jéem. Gis nga ko fi ñu toll nii, gars yi nii lañ def. Képp ka nga xamante bi da nga bëgg a jàll, da nga mujj jël sareet nga fay. Waaw, nga fay ko 200 mu jàllale la ci ndox mi. Am na ci borom sareet ya nga xamante bi moom dematuñu dikkatuñu, fii rek lan taxaw nii nii. Vraiment mu doon affaire bu doy waar, affaire bu tiis. Xar kanamu Njaareem tey, ñi fi yeewu tey seeni xol neexul. Jàkkaarloo fii ki nga xamante ni mooy Khadim Fall. Khadim Fall, suñu bëggoon a xam kan mooy Khadim Fall, mooy kan ak ban taxawaay la taxaw fii nga xamante ni mooy marché Ndoumbé Diop bi.
Way ma Ndiol, maa ngi lay ziar, di nuyoo, di présenté wu. Man la Khadim Fall, nekk conseiller municipal, ba pare yor président commission allées marché, en même temps nekk deuxième vice président délégué marché Ndoumbé Diop. Man maay Khadim Fall quoi.
Waaw Khadim, tey coow li ñu gis ñu fii nii tey, lan moo ko waral?
Moo coow li de moom mën nañoo wax ne am na solo, amul solo vraiment, ndax li tax mooy li tax ma njëkkee ne am na solo, amul solo mooy bon, benn politicien moo fi ñëw vraiment def acte citoyenneté. Maanaam bu ñu ne acte citoyenneté mooy indi na fi ay moto pompe. Léegi
Mais boo nee benn politicien, da ngay naan politicien diw moo fi ñëw.
Waaw, non, dinaa ci ñëw.
Waaw, dama bëgg nga ñëw ci.
Dinaa ci ñëw ndax ñun duñ ignorer kenn. Ku ñuy wax Pape Thiam la.
Borom Diourbel d'abord ah.
Pape Thiam suñu frère la, nekk fii, nekkal fii Diourbel d'abord. Moom moo ñëw indi fi ay moto pompe pour ñëw installer ko pour maanaam pomper ndox mi mu génn. Loolu nag vraiment bala ñoo sori ci wax bi mooy lu ñuy rafetlu la d'abord.
Macha Allah.
Parce que tamit Pape Thiam, bon, c'est quelqu'un ci dëkk bi. Bu ñëwee tamit gis na ndox mi bari na trop ci marché bi. Mu ñëw uniquement pour maanaam def ay pexe pour ndox mi jóge jële fi jóge fi. Dañ koy rafetlu quoi. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu ñu saluer.
Wax dëgg Yàlla dañuy rafetlu lii. Ndaxte boo xoolee daanaka vraiment Diourbel bi nga xamee ne Yàlla suñu borom ni tàmbali naa taw ba léegi, presque boo xoolee am na cantine yoo xam ne presque toog nañ un mois yoo xam ne liggéeyuñu.
Un mois.
Un mois yoo xam ne liggéeyuñu. Te ay borom kër lañ. War a ñëw pour jariñu ci marché bi, war a yóbbu seeni kër. Kon nag marché bi bu demee ba mel nii, ndox mi mel nii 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 tey, borom sareet yi ak borom jakarta yi ak borom quatre roues, trois roues yi daan jaar fii ñëw di ci seen teraanga nekk ci. Mënatuñu fee jàll, mënatuñu am benn at boo xam ne mën nañ ko cee wax. Kon am na yaakaar ne Pape Thiam bu defee lii, moom Malick Fall ci boppam, man fii laa toog seedeel ko ne leen Malick Fall bu déggee li Pape Thiam def tey, da koy rafetlu, da koy woo ci saase wax ak moom. Ndaxte wax dëgg Yàlla Aliou, man xam naa jikkoom, xam naa xolam. Waaye Pape Thiam li mu def nii tey, ñun Njaaréem yëpp kenn ku ne mën nga ko. Autorité bu nekk Diourbel war nga koo mën a def. Personnel bu nekk Diourbel war nga koo mën a def. Kon li Malick Fall, maanaam li Pape Thiam def nii tey, Njaaréem yëpp ñoo ci war a def. Ndaxte doomi Njaaréem ñun ñëpp a sonn.
Dëgg la.
Ndaxte suñuy soxna sonn nan, suñuy yaay sonn nan, suñuy rek sonn nan, maanaam suñuy xarit sonn nan.
Lan moo leen sonal?
Ndox mi nga xam ne kenn mënu ko fee jëlee. Waaye nag bu ñu amee ndimbal loo xam ne mi ngi jóg ci pour ñu dimbale ñu ci pour ndox mi dem, vraiment dañ koy war a rafetlu.
Rafetlu li Pape Thiam def. Waaw, ndax dem bi mu ñëwee daan nañu bu subaa, suba si dimanche bi, dinaa leen indil ay oto pour mu mën a génne ndox mi. Ñun ñëpp dañ cee kontaan. Ba tey sàng rek si bëccëg nii ñëpp a ngi ko doon xaar. Waaye moom tamit ñëw na def li ko war.
Léegi te li muy def nii, pour askan wi moo tax mu di ko def.
Dëgg la.
Pour doomu dëkk bi moo tax mu di ko def. Te lu baax rek moo ko si tax a jóg. Te bu ko neexoon mu dem tëdd këram, comme ni ko fi ñeneen ñi defee. Ndax am na ñoo xamante ne am nañ ay moyens, ñu ëpp ay moyens lool, ëpp ko doole trop. Waaw, wala ñu ëpp ko si sama si xanaa.
Ay ndomba tànk.
Waaw, ay ndomba tànk si réew mi. Xanaa ci réew mi. Te gis ñu fi kenn. Moom kase lan fi gis. Jël engagement daan nañ xanaa dina ñëw jàppale ñu si xanaa ci ndox mi. Ndax fii nii soo gisee fii ñun ñuy xëy si nii, bu ñu sañoon, bu ñu amoon li ñu gënal, dañuy tëdd suñuy kër.
Dëgg la.
Mais dañuy ñëw si marché bi, ubbi suñuy place ak ndox mi pour mën a jaay, pour mën a dundal su xanaa suñu njaboot. Loolu moo ñu fi indi. Xaaruñu si nag ma Samba, xaaruñu si ma Demba, ku ñu jàppale ñu jël. Pape Thiam mi ñëw di ñu jàppale, dañ koy sant di ko gërëm.